An nakiratu lii moo di nakira, wal maarifatu al maarifa. Lisim day ñaari xaaj, lisim bu ràññiku moo tudd maarifa ak bu ràññikuwut moo tudd nakira. Xaabilu al aji nangu al mu assiran mbir mu muy aji jeexital al maarifa, nakiratu moo di nakira. Aw waaqixun wala aji tàbbi bokk mawqixamaa ci tàbbikaay la nga xam ne xat dukkira tuddeef na ko. Boo xam ne taaruwut te nangu na ko ko taara, te boo ko taaraa taara ga jeexital ca maarifa. Niki rajulun waay, boo ne ar rajulu muy waa ja, masjidun jàkka, boo ne al masjidu mu soppiku jàkka ja. Nga xam ne boo xasee def al moom, yow mi wax ak ki ngay waxal moom ci seen xel ju ràññi ko lay doon. Waaw, ndax boo ne ko zur masjidan visiteel jàkk rek, kon masjidan boobu day mel ne kon jàkka ju visité rek mu baax. Waaye boo ne ko zuril masjida, day fekk kon yow am jàkka joo xam ne xam nga ko te waaye ci xam na ko, moom nga bëgg mu visité ko, ni ki jàkka yi sanc bi mbaa jàkka ji ca bayti demee noonu. Boo ko si taara rek moom day ràññi ko. Kon loo xam ne taarawut te buñ ko taaraa mu jeexital ca maxrifa rek, xamal ne loola nakira la. Wala boog muy loo xam nangu wut a taara waaye am na lu mu bokkal lu nangoo taara, loolu jublu ci aw waaqihun mawqihama qad dhukira. Mel ne xam nga zoo bi fi di boroom taarawut waaye am na ku mu bokkal mel ni saaxibu te saaxibu nangoo taara, tegtale ci ne kon zoo moom itam nakira la, ndax moom ci bopp nangu wut a taara waaye am na kenn ku mu bokkal maanaa koo xam ne nangu naa taara, tegtale ci ne kon zoo itam nakira la. Wa xayruhu lu dul loolu maarifatun mooy maarifa. Neen gannaaw ba nga xam leen nakira lu bokkut ak ni nga xam leen nakira rek mooy doon maarifa. Ndax mi gën a gàtt sax mooy maarifa moom nga wàññi ko mu juróom benn, boo leen génnee rek lu bokkut ak ñoom doon nakira, loolu sax far moo gën a gaaw. Te ñoom ñu ngi nii mu boole la ko ci wàññi nga dégg. Ka hum ni ki hum, kooku mooy damir. Wa zi ak zi, kooku mooy ismu isaara, mel ni zi ji la jigéen. Wa xinda ak xinda, kooku mooy xalam, ndax xind turu jigéen la wu siiw, bu ñu ko waxee ci arab yi ñu xam ne turu jigéen la. Wa bu nii ak sama doom bu góor, kooku mooy ba mu laafee. Xam nga ibnun rek moom nakira la, waaye boo ko boolee yaay ji te muy damir, kon dafa laaf dafa laaf damir, dafa laaf daal kenn ci maarifa yi, loolu ba tey maarifa lay doon. Wal xulaami ak ngóor sa, kooku mooy lu taara, lu taara ba tey maarifa la. Wal lëfi ak lëfi, ak lëfi mooy mawsul, moom itam moom maarifa la. Kon boo koy wàññi ni ñu tegaloo ci daraja, ngay wax ne damir muy benn mooy ji war a jiitu, xalam topp ci mel ne xinda muy ñaar, ismu ishaara topp ci muy fii, mawsul topp ci muy allazi, lu taara topp ci muy alxulaam. Ñoom noonu lañ tegaloo ci gën a leerante. Mu des nag ku laaf, ku laaf moom dangaa waxoon lam laaf rek lay bokkal daraja, ba mu des ki laaf damir. Mel ne ibni moom laaf yaa mënta amee daraja yaa, xalam mi ci sës ci garaat la mën a amee darajaam, waaye mënta amee daraja damir ci bopp, ndax damir moom daa leer lool. Waaye ku bokk tëg ku laaf damir moom lu mu laaf rek mën a amee darajaam. Bu laafee lu taara amee daraja lu taara, bu laafee su muy saara amee daraja su muy saara, bu laafee mawsul amee daraja mawsul. Li ñu wax ne moom lañu war a tegaloo, xam nga da koo tegalewul noonu ci way wi, waaye ci bunt yi moom noonu la koy tegalee. Day njëkk damir, teg ci xalam, teg ci su muy saara, teg ci su mawsul, teg ci lu taara, teg ci lu laaf, noonu la koy tegalee. Bunt bi nga toll na kon damir ko moom, te yàlla tàmbali nag damir. Fasam mi na nga tudde bi damir ci damir maa la nga xam ne li di xaybatin ñeel na boroomuk fàddu, fàddu moo bañ fee nekk, aw xudóorin wala ak teew. Boroomuk teew nag yaar la, yow muy wax ak ki ngay waxal ku ci nekk teew na fi. Ka anta mel ne anta yow, misaal la ci ki fi teew. Wa huwa ak huwa moom misaal la ci ki fi nekkut. Dafa wax ne damir moom boo ko bëggee xam ngay wax ne mooy baat boo xam ne day tegtale kii wax mbaa ka muy waxanteel mbaa ka fa nekkut te jaaroo ca tur wa, dara tee ñu xam ko. Ndax boo ne ana man, kooku damir la, jël nga naa man diw. Soo ne ma anta yow, jël nga naa yow diw. Soo ne huwa moom, bi nga ne wa sallallahu taala kawe ne huwa moom yàlla, dañuy xam ne yàlla nga wax. Kon damir moom mooy loolu. Damir moo li tegtale kii wax mbaa ki ñu waxanteel mbaa ko fi nekkut te yow tuddoo tur wa, loolu mooy damir. Dafa misaal nag anta ki nga waxanteel ak huwa ki fi nekkut, misaalu damir mu takkalim mel ni ana man, waaye noonu rek la. Wa doot tisaalin boroom nga jokk minhu ci damir maa mooy la nga xam ne laa yubtadaa deful mën a tàmbalee wax ci moom, daay maanaam laa yubtadaa bihi, wala yel yi te du mën a topp illa illa ixtiyaaran ci coobare wax abadan mukk. Waa neen damir day ñaar, Am na muttasil aji jokk, am na munfasil aji facc. Muttasil moom nee na mooy boo xam ne doo gis mukk ñu tàmbalee koy wax, déedéet, dañ koy jokk ci baat rek waaye doo gis moom ñu tàmbalee ci wax. Ñaareel bi mooy boo dee wesar rek nga xam ne moom sa coobare nga nekk, doo ci sësale illaa, maanaam doo def illaa ba noppi teg ko ca mu sës ca. Mel ni taa bi ci xumtu taxaw naa, duñ wax mukk ne illaa tu nday man. Waaw, yaa boobu ci ibni sama doom wala yaa bi ci ab daraban yi dóor na ma, kenn du ne illaa ya ndare man. Maanaam damir muttasil moom bu dee sa coobaree doo jekki-jekki teg ko ci illaa. Bu dee wesar nag moom, maanaam bu dee way wu nar a dëng nag moom mën na caa am. Moo tax boo xool saraaba ca fële ca xët wala ngay xool mën naa wa amma fii xaalaatil ibtiraari fa yaqaw, bu dee ci mbiri loro ci way moom mën naa am fa yaqaw ka xawlihi a'uudu danaa muslu bi rabbil arshi ci borom aras min fi'atin ci ab kuréel baxat boo xam ne beew na xale yi ci sama kaw. Fama li déet mu may ñeel xaw ba mukk naasirun jenn aji dimbale illaa hu ndare moom Yàlla. Hu jooju mu wax muttasil la, mu sësale ko ci illaa, waaye bu fekkoon ne wesar la illaa iyaahu lay wax, waaye nar dëng rek moo ko yóbbee loola. Kon jàppal ne muttasil moom di su ci tàmbalee wax du topp illaa ci sa coobare. Kal yaayi niki yaaga wal kaafi ak kaaf ga min xawlika ci sa wax ja boo ne woon ibni sama doom day akramaka teral na la. Wal yaayi ak yaaga wal haayi ak xaaga min ci sa wax ja boo ne woon salihi laajal yow jigéen ji moom góor ga maa la nga xam ne malaka moom na ko. Da lay misaal muttasil mu ne la yaa bi nekk ci ibni ak kaaf bi nekk ci akramaka misaal la ci muttasil, doo leen tàmbalee wax, doo leen toppale illaa ci sa coobare mel ne illaa ya wala illaa ka. Ba tey yaag ak xoo ji nekk ci salihi, yaag al saxeer bi nekk ci salihi misaal lañ ci muttasil. Yaa boobu mooy faahili salihi, ndax salihi day lamar dañ ci waxante jigéen, yaa ji mooy faahilam, xii ji di ma foolum bihi. Yaa boobu doo gis illaa ya, xoo bi doo gis illaa hu ci coobare. Bu dee way bu nar a dëng nag moom mën na caa mel ne illaa hu bi nga gis léegi ci way wi. Wa kullu mudmarin bépp damir albina binaaga yajibu dana war la ñeel ko. Nee na nag mboolem damir yëpp dañ leen a binaa, wax nga ko ba tàyyi ci iraab wolof, mais damir bu ne na nga gis mel ko tey ba téere yi jeex ak lu jëm loolu lay maas, amul maas ni tey boo liggéey maas leneen. Ba tax na wala zuma baatub la nga xam ne jurra jareef na ko ci damir, kala zuma mi ngi mel ni baatub la nga xam ne musiba nasabeef na ko ci damir. Binaa boobu tax na nee na damir bu nekkee bérébu jar ak bu nekkee bérébu nasab doo ko mën a xàmmee ci xool bi, atte bi rek moo la koy xamal waaye doo ko mën a xàmmee ci xool bi. Ci misaal marartu romb naa bika ci yow ak akramtuka teral naa la, kaaf gi ci bika ak kaaf gi ci akramtuka mënu leen a xàmmee ci xoolu bët. Te xam nga ne bi nekk ci bika moom araf jar wee tax fii maxalli jareen jaarum juróom la mi ngi nekk bérébu jar, te bi nekk ci akramtuka xam nga kaaf gi mafoolum bihi la, moom fii maxalli nasbin la, waaye mënu koo xàmmee ci xoolu bët. Loolu nag binaa gi moo ko waral. Naa naa salaxa yiw na, bu la neexee def saluxa yiw na it, li raf yi ñeel rafa wa nas bi ak nasab wa jarin akul jar. Nee na naa rek mooy damir boo xam ne mën naa nekk muttasil ba àggal, te bu la neexee mu nekk bérébu rafa, bu la neexee mu nekk bérébu nasab, bu la neexee mu nekk bérébu jar, te du ko tee doon muttasil. Loolu moom dong moo ko mën. Am na yeneen yu ko mën, waaye bu dee ñoom dana am béréb bu ñu nekkee munfasil, waaye moom nag mu nekk muttasil saa yu ne, te mën a nekk rafa, mën a nekk nasab, mën a nekk jar, moom dong moo ko mën. Ka xawli ko ni sa wàcc nga ne irif xamal binaa ci nun, fa inna naa naka nun nil naa am nanu alminaha maya. Xam nga boo nee binaa ci nun muy jaar mu juróom, naa boobu moom bérébu jar la nekk. Boo nee fa inna naa naka nun, xam nga naa ji mooy lisimi inna, te lisimi inna àtte mooy nasab, kon xam nga naa boobu bérébu nasab la nekkee. Soo nee nil naa am nanu, ngay wax naa la fi'il maadin la, ñu binaa ko ci sukkoon gi ne naa ji mooy faaxilam, alminaha di mafoolu bii, kon xam nga faaxil moom bérébu rafaa la. Kon naa bi ci nil naa bérébu rafaa la, naa bi ci fa inna naa bérébu nasab la, naa bi ci binaa bérébu jar la, te gis nga yépp teewul naa ji nekk muttasil, loolu moom rek moo ko ci man moom. Wa alifun alif wal waaw ak waaw wa nuun ak nuun li ma ñeel nañ la nga xam ne xaaba fàddu na wa xëyrihi ak ludul la fàddu. Alif day dellu ci ñaar, waaw day dellu ci mbooloom góor, nuun day dellu ci mbooloom jigéen. Mu ne la ñoom nag mën nañoo tegtale ki fi teew, mën nañoo tegtale ki fi nekkut, yaar yépp lañ mën. Ka xaw li ko ni sa wax nga ne xaamaa taxaw nañ ñoom ñaar, loolu xam nga day fi'il maadin, alif gi di faaxilam dellu ci ñaar ñi fi nekkut, kooku nekkuñu fi. Boo nee wa lama xam leen yéen ñaar, kooku dafa yokk ci lamar, xam nga lamar moom ñuy waxanteel lay doon, kon ihlama fil amar la, alif gi di faaxilam bu dee ñaar, kon alif gi dellu ci ñi fi nekkut ci xaamaa, alif gi ci ihlama dellu ci ñi nga jàkkaar lool mu ñu fi nekk. Bu dee waaw mooy lu mu ne boo nee xaamoo taxaw nañ ñoom mbooloom góor ma mu ñu fi nekkut, boo nee xoomoo jóg leen Mu nekk ñu fi nekk. Nun gi boo nee alhindaatu hindiya xum na taxaw nañu, na dellu ci ñu fi nekkut. Ak ba nga ne wa in kunna ndem nekk nañu ulaati xam li di waroom yomb ba tey na ba nekk na ci dellu na ci mboolum jigéen ba fa nekkut. Soo nee kun na nekk leen mu'minaatin di way gëm, kun na nekk lamar na bi nga jokk daal doon ñu waxanteel. Ndax xam boo indi mu daal ma noonu la, mën nga ne as saydaani ñaari sayd ya yàqoo maani dinañu taxaw ñoom ñaar bu ñu fa nekkut. Mën nga ne antuma yéen ñaar taqoo maani mu ñaar ñi nga jàkkaarloo. Waaw gi noonu la, mën nga ne as saydoona yàqoo moona, mën nga ne antum taqoo moona. Noon gi mën nga ne alhindaatu yàqum na, mën nga ne xum na jóg leen yaa hindaatu ci lamar ji, wala nga ne antum na taqum na, antum na yéen mbooloom jigéen ñi taqum na da ngeen taxaw. Kon jàppal na ñoom mën nañu wane li fi nekk, mën nañu wane itam ku fi nekkut. Wa min damir raf yi bokk na ci damir rafa maa loo xam ne yastatiru day suturalu, lii mu tam waxoon na ko. Mooy am na damir boo xam ne day làqu faaw sañu su ko bañ, mooy faaw nga nëbbu ko te doo ko sañ a bañ, waaye moom nag foog fekk damir rafa lay doon, bu nasab du ko def, bu jar du ko def. Mooy yent yi mu ne bëgg a wax. Ka xaw li ni sa waaj nga ne ifxal defal waafiq ma dëppoonte yow, nax tabit kon nu ñeewu, kon des na nu ñee, kon nu ñeewu id tashkuru ba da nga sant. Da lay junj ne la ifxal defal mooy booy digal genn góor faaw mu nëbbu anta. Soo bindu anta ci kanamam itam dañuy jàpp ne daa fetli bee nga làq ci biir rek, waaye ñàkkuta nëbbu anta muy fay la. Waafiq mu dëppoonte yow mooy mu daarif mu tàmbali am sa, mu daarif mu tàmbali am sa dañuy jàpp ne faaw mu nëbbu ana man. Boo bindul ana ci kanamam diisu wax ne yàq nga, waaye dañuy wax ne kon daa fetli ana ba nga nëbbu rek, waaye mënta ñàkk nëbbu. Nax tabit mooy mu daarif mu tàmbalee noonu, bu tàmbalee noonu faaw mu nëbbu naxnu. Boo bindoon naxnu ci kanamam duñ la ko aaye di wax ne yàq nga, waaye dañuy wax ne kon da nga koo fetlee bi làqu ci biir rek, waaye ñàkkuta làqu wenn. Tashkur da nga sant mooy boo yàqantee genn góor, boo yàqantee genn góor dañuy jàpp ne faaw mu nëbbu anta, da nga sant anta yow. Boo anta boo ko bindoon fee ne ibi tashkuru anta desu wax ne yàq nga mbaa dara, sañ nga ko, waaye dañ la wane ne kon da nga koo feetlee bi nga nëbb ci biir, waaye ñàkkuta nëbbu. Bu doon tashkur da nga sant nag moom jigéen ji moom bu la neexee bind xiyee ci kanamam mu doon faaxilam te kenn du ko aaye, waaye bu delloo ci góor ñi waxanteel faaw mu nëbbu anta. Wa buur tifaahin boroomuk rafaawu wan fisaalin te boroomuk facc, ana mooy ana man, huwa ak huwa moom, wa anta ak anta yow. Neen dafa am damir yoo xam ne mun fasil lañ, waaye dañu nekk bérébu rafaa foo leen fekk. Yooyu nag nee na 12 lay doon, yow mi wax da nga ci am ñaar, mu andi ci kenn rek muy ana man, daal di bàyyi ko ca des mu nax na nun. Ñu ngay waxante juróom lañ, mu andi ci anta yow rek mu yow góor gi, daal di bàyyi anti yow jigéen ji, bàyyi antuma yéen ñaar, ak antum yéen mbooloom góor mi, ak antum na yéen mbooloom jigéen mi. Ñi fi nekkul tam juróom lañ, mu andi ci huwa moom rek muy moom góor ga muy huwa, mu bàyyi hiya moom jigéen ja, ak huma ñoom ñaar, ak hum ñoom mbooloom góor ma, ak xun na ñoom mbooloom jigéen ma. Mu ne nag wal foroo bànqaas ya laa tashtabihu duñu lënt, mooy kenn ku ne wax naa ci benn ba ci njëkk nga jàllal sa bopp teg ci ba ca topp jarul ma koy woy. Leen day jàpp ne bu mu ne ana man rek da nga ci mën a teg nax nu nun, su ne huwa moom da nga ci mën a teg hiya huma hum hunna, bu ne anta yow da nga ci mën a teg anti antuma antum antunna. Wa bum tisaabin boroomu nasabu fin fisaalin ci biir ak facc joxi la defeef na ko iyaaya muy iyaaya man. Ba tey moom it wat tafri bànqaasal ga lay sa mushkilan di du aji lënt. Nee na damir yi nga xam dañu nasab bu noppi nekk mun fasil aji tàggale ko, mooy ba mën nga leen tàmbalee wax te it boo leen dee bind duñ taqaloo baat bañ dendal, dañuy beru ci mbind wi te mënees leen tàmbalee wax, mën nañoo topp illaa itam, waaye bérébu nasab la ñu nekk. Kon jàppal ne damir mun fasil mooy damir boo xam mën nga koo tàmbalee wax saa yu la soobee mën naa topp illaa, boo koy bind itam moom du taqoo baat ba nga koy bam dendal, te koy beru ci mbind mi beru ko ci bind mi. Yooyu nee na bu fekkee yenn nasab ngay wax moom fukki baatu ñaar la ñu doon, benn képp la ci wax muy iyaay man, daal ci teg ne bànqaasal ga mooy teg ci topp ba fa mu daanoo du lënt du jafe. Bëgg nga wax ne ñi nga moom yow ñu wax mooy iyaaya ak iyaana, ñi nga jàkkaarloo mooy iyaaka iyaaki iyaakuma iyaakum iyaakunna, ñi fa nekkul mooy iyaahu iyaaha iyaahuma iyaahum iyaahunna. Fukki baat ak ñaar yooyu foo fekk béréb nasab la ñu nekkee. Daañu nekk ma foom bi lu bari, mën nañoo nekk itam xabari kaana daal demee noonu. Wala ye jiw du dikk al munfasilu damiri munfasil fi.
Ixtiyaarin ci coobarewoog wax. Isaata atta ndeem jamtalu na an yaji aburikee al muttasilu damiri muttasil. Xam nga damiri muttasil bu ne am na munfasil bu mu jàkkaar lool. Léegi nag nee na muttasil daa gën a gàtt. Saa yoo xam ne muttasil mën naa ñëw rek bul andi munfasil, boo ko defee mu di yàq. Soo mënee ne xumtu taxaw naa, bul ne xaama taxaw na ana man. Boo mënee ne xum naa taxaw nanu, bul ne xaama taxaw na naxnu nun. Soo mënee akramtuka teral naa la, bul ne akram teral naa iyaaka yow. Kon jàppal ne fu muttasil mën a ñëw rek bu fa indi munfasil, ndax muttasil moo gën a gàtt te gàtt gi moo ci ëpp solo. Lu mel ne iyaaka na'budu na nga xam ne suñoo wax ne na'buduka wa nasta'inuka te teewul ñu ne iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'inu. Léegi daañu jiital mafoolu bii ma nag bu fekkee dañ caa jublu lu mel ne ga dañ ko bëgg wax iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu wa iyaaka yow dong nasta'inu la ñuy sàkkoo dimbandikoo. Loolu jiitu gi rek moo ko mayee, waaye boo waxoon na'buduka danañ la jaamu day tekki ne kon mën naa am tam mu jaamu leneen lu bokk te yow. Boo ne woon nasta'inu koy day mel ne kon danañ sàkku sa ndimbal waaye daana ko sàkku ci keneen tam. Jiitu gi mu jiitu loolu lay jëriñ. Daañu wax ne ay béréb yoo xam ne dees na ko fa jiital ngir loolu. Ba tey loolu ayut na ndax lim jiitu, waaye ba tey fi mu toll nii du mën a wax na'budu iyaaka ak nasta'inu iyaaka, xam ne ko mujj ba noppi di mën fasil déedéet. Wasil na nga jokkale, awif sil wala nga tàggale, xaa sal niihi xaa ji nekk ci sal niihi laaj ma ko, wa ma ak la nga xam ne ashbahu niru na ko. Damay junj ne la bu fekkee fixal ba day jàggati yaari mafool te ku ñaareel ko nekkutoon xabar ci cosaan, maanaam daal bokkul ci kaanaa ki bokkam mbaa gànnaa ki bokkam, teew nag fixal bay am yaari mafool waaye seen cosaan doon mubtada xabar. Kon nee na ba la neexee jokkale yaar yépp ñu bokk nekk muttasil, bu la neexee tàggale ko nag kenn ka moom doon munfasil. Bu la neexee ne sal niihi laaj ma ko, su boobaa da nga taqale yaar yi muy nii ji ak xii ji. Bu la neexee tàggale benn bi ne sal nii laaj ma iyaahu moom. Ba tey ad dirhamu dërëm ba mën nga ne aataytuka hoo jox naa la ko, mën nga ne ad dirhamu dërëm ba aataytuka jox naa la iyaahu moom. Waaw, nga xam ne bu la neexee tàqale, bu la neexee jokkale. Alxulfu wuute ga nag intama askanu na fii kuntuhoo ci kuntuhoo nekk naa ko, kazaaka naka noonu xiltaniihi jorte nga ma ko. Maanaam bu fekkee ne yaar yooye dañoo cosaanoo ci mubtada xabar, ne ki kaana xam nga kuntuhoo boo seetloo tu mooy benn damir bi, xoo mooy bu ñaareel bi, seen cosaan mubtada xabar la woon ndax li muy kaanaa ki bokkam. Xilta boo nga gis tam jànnaa ki bokkam la, nga xam ne nii bi ak xii bi ci cosaan mubtada xabar la ñoon. Foofu nee na wuute nañ ci lan moo ci gën a rafet, ndax am nangu nañ loo ci def mu baax, kenn du wax ne yàq nga, waaye lan moo gën a rafet ci lañu wute. Am na ñu ne kuntu xoo mu jokkaloo ak xilta niihi mu jokkaloo moo gën a rafet. Am na ñu ne kuntu iyaahu ak xilta nii iyaahu moo gën a rafet. Mu ne man nag wa axtaaru man danaa tànn ittisaalan ak jokkaloo, moom mi taalif moo wax loolu. Nee na mën nga ne kuntu xoo ak xilta niihi moo ma gënal. Xëyri ku dul man nag ixtaara tànn al infisaala facc ga. Ku dul man da ci jublu sibooy si, sibooy si nag mosoon naa siiw ci naxu bañ koy wax njiitul ñu xam naxu, moom nag nee na moom teqalik la gënal, nga ne kuntu iyaahu ak xiltani iyaahu la gën a taamu. Waqaddim na nga jiital al axassa damir ba gën a jagoo, mooy damir ba gën a maxrifoo rek, wala nga ne damir ba gën a leer, fitti saalin ci jokkaloo. Maanaam bu damir yi tasee te jokkaloo boole ci, da ngay seet ba gën a leer nga jiital ko. Jàppal ne damir bi gën a leer mooy damir ki wax, ba ca topp mooy damir ki ñu waxanteel, ba gën a leera di nag mooy ba topp gannaaw nag mooy damir ki fi nekkut. Fu mel ne sël nii laaj ma ko, xam nga dama leen a jokkale, te yaa boobu def si ci yow moom moo gën a leer xii bi def si ci ka fa la fa nekkut. Faaw nga jiital yaa ji ne sël nii, waaye boo mujjee yaa ji jiital xii ji. Loolu nga seetlu ko bu baax. Boo xasee bay jokkale moom da nga xool ni damir yi tegaloo ci gën a leerante, mooy damir yi mutakallim moo gën a leer, damir yi mu xaatab topp ci, damir yi xaayib des gannaaw. Su ñaari damir tasee te nga leen jokkale nag moom na nga sàmm loolu ba gën a leer na jiitu, ba gën a leer di mujj. Niki ab dirhamu dërëm ba ah taytuka xoo jox naa la ko, boo leen dee jokkale faaw kaa ji mooy jiitu xoo ji, ndax xam nga kaa gi ko yàqanteel la te xoo ji moom dërëm bi fi nekkul la, kaa gi faaw daa war a jiitu, nga ne ah taytuka xoo, waaye doo mën a wax ah taytuhoo ah taytuhoo ka, déedéet, loolu des ko wax, faaw da nga war a sàmm gën gi leerante. Ci kaw rek ngay jokkale nag, nde waqat di mën na nga jiital maa ci ita ku la soob fin fisaalin ci facc Maanaam boo xasee bay tàggale moom bu la neexee ku la ci neex jiital ku la ci neex mujjee. Bu la neexee ne ad-dirhamu dërëm ba axtaytu hoo jox naa ko iyaaka yow. Bu la neexee ne ad-dirhamu dërëm ba axtaytu ko jox naa la iyaahu moom. Jàpp ne boo xasee ba leen tàggale moom ku la ci neex jiital ku la ci neex mujjee. Waaw loolu moom. Waaye booy jokkale moom faaw nga sàmm loolu. Wal sam na nga waral faslan ak tàggale fittihaa dir rutbati ci benn daraja ga. Benn daraja ga mooy yaay damir tase yoo xam ne dañoo bokk ñoom ñëpp doon damir kuy wax, wala ñu bokk nekk damir ku ñu waxanteel, wala ñu bokk nekk damir ku fi nekkut. Loolu nag fetlee koy waral. Nga boo dee fetli da nga baamu damir ñaari yoon. Su boobaa nag nee na faaw nga tàggale leen. Soo ko bëgg wax jox nga ma man, doo wax ah tay tanii nii, maanaam doo baamu yaay ji ne ah tay tanii nii. Soo ko bëggee wax jox naa la yow, doo ko wax ah tay tuka ka, baamu kaa ñaareel faaw benn bu ñaareel moom nga tàggale ko. Ngay wax ah tay tanii jox nga ma iyaaya man, ah tay tuka jox naa la iyaaka yow. Waaye bul wax ah tay tuka ka, bul wax ah tay tanii nii, bul wax ah tay tu hoo hoo, jublu jox naa ko moom baamu hoo ñaari yoon, déedéet, loolu nga leen jokkale, faaw nga tàggale benn bi ne ah taytu hoo iyaahu. Loolu nag fet li moo koy waral. Su boobaa nga sàmm loolu, benn daraja moom faaw nga tàggale leen. Waxat yu biihu amaana bu daganalee alxëy bu fàddu ga fii ci benn daraja yi was lan jokkale. Nee na bu fekkee ne yaari damir yooyee yàlla daa def nekkuñu fa, nekkul ñooy wàqanteel, nekkul yow mi wax yaari damir ya, waa ñu fi nekkul lañ ba noppi itam nag ñu bañ a yemoo, nekk kenn ka nekk mufrad kenn ka doon tasniya. Su boobaa nee na loolu mën naa tax ñu nga sañ leen a jokkale, nga bañ leen tàggale te jokkale leen. Moom la saraa bi misaale boo xoolee fa muy waxee dajaa boole in ixtalafa lafzuhuma ka an yakoona ahaduhuma mutannan wa taani mufradan nahu as-saydaani yaari sayd ya ñu ne haa, nga ni addirhamu dërëm ba ba tey ñu ne haa, nga ne ah taytuhumaahu jox naa leen ko ñoom ñaar. Xam nga boo seetloo huma ak hoo yëpp da nga leen a jokkale, soo ko jokkale wutoon day nekk ah taytuhuma iyaahu, loolu lay doon. Waaye ndegam moom yaari damir yi nekkuñu fi, ñu nga dellu ci yaari sayd ya ak dërëm ba, te kenn ki huma la di ñaar, kenn ki di foo di mufrad, loolu moo lay may nga jokkal leen nii ni ah taytuhumaahu. Waaw, waaye bu fekkoon ne ah taytuhuma huma la, faaw nga ne ah taytuhuma tegaat ci yeneen xumaati. Waaw, waaye nag may nañ ko fu mel nii moom nga xam ne nekkuñu fa te yemuñu di ay mufrad ba ay tasniya, kenn ka day mufrad kenn ngay tasniya ci misaal. Wal tusima warloof na nuunu wiqaayatu nuunu wiqaaya qabla yaa in nafsi ci njëkk yaayu mutakallim maxal fixli bu àndeek fi'al. Yaayu mutakallim mooy yaa bi dil si yow mi wax, kooku moom nee na boo ko jokkee ci fi'al moo xam maadi la, moo xam mudaari la, moo xam lamar la, bala nga andi yaa ji na nga andi nuun njëkk. Nuun gi wax noonu wiqaaya mooy nuun gi fegal fi'al ba du kasara, wiqaaya fekk lay firi. Soo bëggee wax akrama nii teral na ma, bul wax akrami, akrami doo ko wax ndax kon nga kasara fi'al bi, di andi nuun, ko defee nuun kasara yaa bi door cee jokk nga ne akrama nii. Axtaa nii jox na ma ngay wax. Karrama nii teral na ma ngay wax, bul wax karrami, faaw da nga kooku mooy fi'il maadi. Bu dee mu daal mooy li mu ne yukrimu nii dana ma teral, ba tey bul jekki-jekki jokk yaa ji te andi woon nun ndax kon mu soppi ko yukrimi, fi'al kenn du kasara. Su doonee akrim nii teral ma muy lamar ji nag moom boo daggoon nun gi rek mu soppi ko jigéen, ndax boo daggee nun gi mu des akrimi day mel ni kon day ne akrimi teral yow jigéen ji, du firi teral ma, kon yaa bi day soppi ko yaawal mu xaatabati muy akrimi teral yow jigéen ji, kon foofu moom nun gi mooy itam du mën a ñàkk. Wa lay si nag xat nuzima wayeef na ko, ne gis nañ ne ku andi laysa ci wayam jokk ci yaay mutakallim te andiwul noonu, te laysa fi'il maadin la, laysa nii ndare man la waroon wax, waaye waxu ko, dafa wax rek lay si. Ko daa waxoon ne adatu qawmi ka adidi taysi id dahaba al qawmul kiraamu laysi, laysi ndare man laysa nii la waroon wax, mu ne laysi rek kese, loolu nag ñëw na nga gis ko. Wa laytani laytani fasha siiw na, wa layti layti na dara néew na. Maanaam innaa ki bokkam da ci am yu am nunu wiqaaya te ñu wute àtte, mu ne la layta moom ci innaa ki bokkam la, moom nag la gën a bari mooy boo ci yokk yaay mutakallim da nga ci boole noonu, nga wax laytani ak a neexoon man Moo gën a bari layti kese. Layti baax na waaye layta nii moo ci gën a bari. Mooy nga am nun gi daal moo gën a bari ñàkk ko andi. Wa am kis na nga safaane àtte boobu max laxal la ànd ak laxal la. Laxal la moom itam ci inna ki bokkam la, waaye moom nee na daa safaanoo layta. Moom li gën a bari boo ci jokk yaa du am noonu. Laxal lii ndax lee man dong bañ cee def noonu moo gën a bari laxal la nii. Yaar yëpp baax na nag, waaye laxal lii kese bañ am noonu moo ëpp laxal la nii. Te layta nag moom layta nii moo gënoon a bari layti. Wa kunta nga nekk mu xayyaran di ko ñu tànnloo fil baaqiyaati ci way desi bokk inna. Xam nga bokk inna juróom benn lañ, yaar rek lañ ci wax muy layta ak laxal la. Yent yi des nag moom nee na nga def ci nuun gi boo ci jokk yaay mutakalim ak nga bàyyi ko bañ ko ci def ñoo yemoo dong, dara gënu ci rafet sa morom. Nga ne in nii naka man ak in na nii def ko ci ñoo yemoo. Nga ne an nii naka man ak an na nii def ko ci ñoo yemoo. Nga ne ka an nii daanaka man ak nga ne ka an na nii ñoo yemoo. Inna anna ak inna anna ka anna laxal la layta laakin na laa bàyyi. Laakin na itam nga ne laakin nii bañ ko cee def, moom nga ne laakin na nii def ko ci ñooyemoo. Kon jàppal ne yente moom def gi bàyyi ñooyemoo. Wa xafafa woyofal na min nii min nii waxan nii ak xan nii bax du man lenn ci ñi nga xam ne xat salafa jiitu na idtiraaran ngir la way. Xam nga min day arafu jar, boo bëggee mu jar yaay mutakallim dañ ci andi nunu yu xaaya, nga boole ànd ji ci min ak ànd ji ci xan ba tey benn lañ. Xam nga boo indee noon googu ba nag boole waat ci ànd ji nekk ci ñoom, xam nga min am na noonu, xan am na noonu. Boo ci bëggee jokk yaay mutakallim mooy boo bëggee mu jar yaay mutakallim nga andi geneen noonu muy noonu yu xaaya, kon faaw daa war a sàdd. Nga ne min nii ak xan nii, kon loolu la war a doon. Mu ne nag bu fekkee day way woo xam daa nar a dëng nag, loolu njëkk ñi daañu woyofal def ko mini ak xan yi dindi sàdd gi, mu des mini ak xan yi ndax la way rek, loolu njëkk ñi daañu ko def. Waaye ngay seen saraa bi moom lay misaal. Ayuha saa'il yow aji laaj xan hum walis ñoom wa xan yi ak walis man, xan yi rek lay doon du am sàdda. Lastu déet man min xayisin may bokk ci xayis, wala xayisan te déet xayis mini muy bokk ci man. Nga xam ne xan nii la waroon doon ak min nii mu sàdda leen, waaye sàddawu leen ngir la réew yi, ndax bu ñu peese bu ñu ko sàddawoon day ëpp, loolu ne dees na koy def. Wala dun yi la dun yi bañ koo sàdda, xàll néew na fii la dun nii ci la dun nii. Xam nga la dun boobu zarfu makaan la, la dun zarfu makaan la. Boo ci dee jokk noonu yu xaaya da nga jël noonu nga fi nekk sàdd ko ci noonu googu mu daal doon la dun nii mu sàdd. Moom itam nee nañu woyofal ko wax la dun nii kese rek ba tey néew na. Li gën a bari rek mooy nga wax cosaan li sàdd ko ne la dun nii, waaye nag nga woyofal ko ne la dun nii rek moom bariwut. Wal xafu afaf nga ay doon ba tey xat ya fii amaana mu dikk fii xadd nii ci xadd nii doy na ma, wa xatt nii ak xatt nii doy na ma. Xadd nii ak xatt nii li ci gën a bari moom boo ci lay jokk yaay mutakallim nii nga koy defee bàyyi ci noon gi, muy xadd nii doy na ma ak xatt doy na, waaye nag nga dagg noon gi mu des xad yi rek ak xat yi seen nuy dagg loolu tam bariwut. Li gën a bari rek mooy ñu am ko muy xadd nii xatt nii, waaye xad yi xat yi rek moom bariwut. Al alamu lii moo di alam, dafa jeexal damir.